Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di sàkku ci yéen ñaan tey di leen ñaanal. Ñu ngi ñaanal a Cheikh Abdourahmane Mbacke, suñ boroom yokk ay leeram te taaf na ci barkeem. Di ñaanal Cheikh Mouridine, Yàlla yàggal ko suñu kanam ba li mu naan ci liggéey bi suñu boroom defal ko ci lu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. Ñu ngi nuyu mbokku taalibe yi fi teew yépp, di nuyu daayira soxna yi fi teew yépp rek. Ñu ngi leen di siyaar bu baax. Fépp fu daayira soxna nekk ak bépp jëwriñ rek, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu suñu kilifa yiñ bokkal jataay bi, di ci jiital suñu wayjur, suñu jëwriñ sëy. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar, moom ak ñi mu bokkal jataay bi yépp ak mbooleem mbokk bu leen wuy si ci bis bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaar. Xanaa di sant Yàlla rek ci kàttanal gi mu ñu kàttanal ba ñu fekke bis bi, di bisu mbégte, di bisu ndam ci lislaam, di bis boo xam ne képp kuy jullit rek ngéejoo nga am ko. Ndax képp kuy jullit rek boo sañoon même bu dee benn yoon di nga dem siyaare ji sang bu tedd ba. Kon bis la boo xam ne képp ku dugg ci lislaam rek, boo sañoon balaa nga fiy jógee sa giiru dund di nga dem siyaare ko sallallahu alayhi wa sallam. Kon bis la boo xam ne ndamoon lislaam la. Ñu am mbégte lool nag ci teew fi ci ay wàll yu baree bari. Bi ci jiitu mooy suñu jëwriñ sëy mi nga xam ne Yàlla dogal na moo ñu jiitu ci sëñ Abdourahmane, ndax ànd na ak moom lu mat 40 at. Yàlla dogal ñu ñëw fekk ko fa, mu ànd ak ñun ci liggéey bi, ndax moom sëriñ bi rek moo ko ñor. Bim ñu gisee it ñu mel ci sëriñ bi nu yéeme, mu takk ndigam ànd ak ñun ci bëgg sëriñ bi, ndax moom bëgg gi mu bëgg sëriñ bi loolay sababu mu tàbbi ci daara ji, jël léppam nag jox ko Cheikh Mouridine, ngir dafa gis ni Cheikh Mouridine moom dafa bëgg Cheikh Abdourahmane. Cofeel googu defe naa dafa matale bëgg mbir ba ku ko bëgg nga bëgg ko, ndax li mu bëgg kooku loolu moo ko booleeg sëriñ bi moom jëwriñ sëy. Li ko booleeg Cheikh Mouridine, dafa gis Cheikh Mouridine bëgg Cheikh Abdourahmane, moom mu bëgg Cheikh Mouridine ngir li mu bëgg Cheikh Abdourahmane. Loolu mooy cofeel gu matale. Kon ñu ngi koy siyaar bu baax di ko nuyu. Lii sababu ñu ñëw fi nag, suñu waajur bu jigéen muy soxnaam soxna Awa, moom moo demoon penku muy Makka. Yàlla dogal mu ñëw, ñu koy teertu di ko ganale, ndax moom it ku bëgg Cheikh Abdourahmane la. Léeg-léeg bu ñu demee këram daf ñuy waxtaanal ci Cheikh Abdourahmane Mbacke, ndax daana fa dem lu bari di ko siyaare, di ànd ak suñu waajur jëwriñ sëy, di ñu nettali ci moom ay mbir yu yéeme, ndax nee na bi muy xam Sëñ Abdourahmane moom amagut 20 at wala ci lay toll, kon yàgg na. Kon xam na ci lu bari. Heure bu ñu fa demee lu gàtt gàtt dinañu soññ ci sëriñ bi. Amin. Kon loolu rek doyoon na ñu ñëw fii ngir bëgg gi mu bëgg sëriñ Abdourahmane ak xam gi mu ko xam. Kon nag ñu ngi koy siyaar bu baax suñu yaay booy bi, di ñaan suñu borom mu nangul ko aj gi, ndax di wax na ne aj gu ñu nangu moom àjjana rek mooy fayam. Kon ñi ngi ñaan suñu borom Yàlla na ko nangul aj gi ak bépp jullit bu fa dem, suñu borom nangul la sax aj, ndax foofee képp ku fa dem rek xam nañ ni Yàlla rek moo la fa yóbbu, ndax da ngay dépenser sa alal, dépenser sa coono, Yàlla rek moo ko jar. Kon képp ku fa dem rek aj gu nangu rek nga war a am, ndax coono ga fa nekk. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom Yàlla nangu aj gi, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Di ko ñaan suñu boroom aj gi def muy ak yokkuteem fii ak fële, ndax soxna su baax la, ku yiw la, ku sell la. Ñun de wax dëgg Yàlla, waxtu mësaan dem këram di seeti jëwriñ sëy, Yàlla xam ne lu gàtt gàtt dinañ soññ ci Sëñ Abdourahmane ci ni mu ko daan fekke ak melokaan bi meloon. Te ñun moom Sëñ Abdourahmane Mbàkke rek lañ am. Kon képp ku ko bëgg rek ak nu mu mën a mel it dañ lay bëgg ndax moom. Waaw, ku bëgg Sëñ Abdourahmane Mbàkke bëgg nañ la ak noo mën a mel, ndax ñun moom lañ Yàlla jagleel. Loolu mooy sababu ñu teew fi. Ñu ngi koy siyaar bu baax. Xanaa ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, ñu jox suñu jëwriñ Mouhamadul Amin Seck mu feenal yéeneem ci bis bi, gën ñoo xamale lan mooy dëggi-dëggi ponki aj ak njariñ gi ci nekk, ndax yiw wi ci nekk dafa bari lool. Kon nag dañ koy jox kàddu gi rek, bu noppee ñu soog a jox mu këbëroo incha allah, laata sëriñ bi di ñëw di ñu defal ñaan. Kon ñu ñëpp rek ñu maase teewlu bu baax a baax rek ngir jële fi ay njariñ, ndax jotaay yu mel nii moom niñ koy faral di waxee, képp ku fi ñëw da nga fee war a defaroo. Defaroo gi nag li la koy may mooy nga déglu kàddu yi ñu fi wax di ko soññee, te boo demee it mu nga bañ a yem ci rek ah kàddu yi da am na solo wala soññee nañ. Déedéet, kàddu yi li tax mu génn mooy ñu jëfe ko. Kon lépp luñ fi wax lu mu am am solo, lu wax ju jub jub jub, nañ jéem fexe rek di ko jëfe, ndax loolu rek moo ñu ciy jariñ. Wax ji kese rek du ñu jariñ. Kon ñu ngi tuub bu baax, xanaa ñu jox Mouhamadou Amine rek incha allah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, ndax ponk la ci ponk lislaam yi, muy aj màkk. Maanaam boo ko mënee, dafa war ci yow nga dem aj néegu Yàlla bi. Kon yaakaar naa ni soxna si moom jox na farata gi. Xanaa kay dañuy ñaan suñu borom nangul ka nangul mbooleem ñi nga xamante ni ñoo demoon di jox farata googu, ndax aj Màkka moom ku ko defee ni ko suñu borom santaane, li tàmbalee si njëlbéen ba ba sa mujj ga, te boole woo ci dara dara loo xamante ni dafa wuute ak ndigalal suñu borom subhaanahu wa taala, Yàlla suñu borom dana la nangul te it dana la jéggal, te it am nga texe goo xamante ni ñàkk texe du si topp mukk. Ndax wax nañ ni aj Màkka moom benn bàkkaar la am, benn bàkkaar kese la am. Te bàkkaar boobu mooy lan? Mooy dem aj néegu Yàlla bi ba noppi def ko niñ la ko digale ba noppi nga ñëw di sikki sàkk ndax Yàlla jéggal na ma wala jéggalu. Loolu rek boo ko defee am nga bàkkaar. Kon loolu mooy bàkkaar. Comme jëfe nga santaane suñu borom yi si aj, jàpp nga ni matal nga lépp te it rafet nga njort sa borom. Kon boo sikki sàkkaan Yàlla jéggal na ma wala jéggalu ma rek, kon yow am nga bàkkaar si sikki sàkk boobu. Kon bërëb la boo xamante ni boo fa jógee da ngay set wecc si bàkkaar, te loo fa ñaan it suñu borom nangu ko. Am na benn nitu Yàlla boo xamante ni bu siiw la, wax nañ ni bi mu demee aj néegu Yàlla bi, moom bi mu demee ñëpp di ñaan, ku nekk di ñaan sa soxla, ku nekk di fas sa aajo, ku nekk di ñaan li nga bëgg daal. Waaye moom nitu Yàlla boobu bi mu ñëwee dafa ñëw rek daal ni suñu borom maa ngi lay ñaan lépp lu ma la ñaanate rek nga nangu. Waaw, moom loolu la ñaan.
Ñii di ñaan jëm boor bee, ñii di ñaan jëm boor bee, moom mu ñëw ni Yàlla maa ngi lay ñaan lépp lu mën a ñaanate rek nga nangu. Yaakaar naa ni kooku moom bàyyiwul dara. Bi mu ñëwee lépp lu mu ñaan suñu borom rek mu nangu. Kon noo ngi koy ziyaare bu baax a baax, di ko ndokkeel, di ko ñaanal kaala ngoog Yàlla na ràpp ak jàmm. Di profito rek dugg ci waxtaan wi, ndax ay mbokk taalibe buñ daje, rawatina daje boo xamante ni sabab bi Yàlla rek la, amuñu benn intérêt ci daje bi lu dul sàkk suñu ngërëmal borom, amuñu benn intérêt ci daje bi lu dul jëfe suñu ndigalal sëriñ. Kon daje boobu daje bu ñu am yaakaar la, waaye daje boo xamante ni day sabab texe la, daje boo xamante ni ku fa ñëw rek te sellal sa yéene, balaa nga fiy jóge suñu borom raxas sa bàkkaar ba nga set wecc wecc wecc. Kon loolu moo tax yéene dafa am solo. Kon daje yi lu mu bare bare ak programme yi lu mu bare bare bare, saa yu ne rek war nañ di fàtte, maanaam war nañ di fàttaliku yéene, ndax seytaane dafay bari doole tam dafa mën a yàq. Moom mën na am sax du la tere dem, waaye day fexe ba sa yéene du sell. Comme sa njëlbeen ni nga daan yéene yéene bu sell, am mbégte lool, ànd ak cawarte lool, xam fa nga maanaam fa nga jëm, la nga fay fekk ak la nga fay am. Maanaam bu yàggee rek seytaane day fexe ba fàtte loolu. Lim lay fàtteloo mooy yow da ngay dem ba jàpp ni sax lii moom aada rek la, comme ginnaaw sëriñ bi woote na mënu ma ñàkk dem, xaaral ma forcé rek dem. Kon yow sa yéene sellatul. Da ngay teewal sa bopp xam ni maanaam Yàlla suñu borom moo woote, yenn sallallahu alayhi wasallam moo woote, sëriñ moo woote. Ndax jamono bi nga jugee ngir dem ci lu baax dafa wuute ak jamono bi nga jugee ngir dem ci safaan. Bu fekkee da nga jug ngir dem ci jotaay boo xamante ni jotaay Yàlla la, bu sa yéene sellee, boo jugee rek malaaka yi dañ lay dar, malaaka yi dañ lay dar ànd ak yow, mën naa am doo leen gis. Am si malaaka yoo xamante ni sax dañ lay lalal, maanaam dañuy tàllal seeni laaf, ngay jaar seeni kaw laaf ngir dem si jotaay boobu. Ndax dañ ni maanaam ki nga xamante ni dafa jug ngir sàkk ju xam-xam, suñu borom day bég ci moom ba yebal malaaka yi ni leen dem leen kat sama jaam boobu ngeen encadrel ma ko, comme président buy dox ni nga koy escorté ba du am benn jafe-jafe. Yow malaaka yi booy ñëw programme noonu la lay escorté, di tàllal seeni laaf, ngay jaar seeni kaw laaf di dox ba yegsi. Ba noppi nag boole si di la sàkkul njéggal, di wax ne yow Yàlla sunu borom gis nga sa jaam bii de, gis nga ni mu bëggee lu baax, ma ngay sàkku ju tiyaaba, jéggal ko te nga yërëm ko. Amaana yow doo si xam dara. Waaye doomu aadama li tax muy yokkat léeg-léeg ñàkk xam moo tax muy yokkat. Waaye bu xamoon fu maanaam li muy am ak li muy def si lu baax, bu fekkoon dañ ko koy wan rek, yaakaar naa dana gën a sawar lool. Waaye li tax suñu borom nëbb ko tamit mooy bëgg mu gën a sawar, ndax amaana bu gisee maanaam tiyaaba yi rek mën na jàpp ne doy na, te fee moom dara du fa doy. Kon loolu ñun mbokk taalibe yi nga xamante ni ñooy jug jamono bu ne ak waxtu bu ne ak saa yu ne, mu mel ne mbir mi dafa mel loxo, mu mel ne mbir mi dafa nduru lu metti. Ñun dañoo war a xam loolu, xam ni maanaam li muy metti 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 bu jeexee rek xéwal moo si topp. Tey jii rek yàggul dara dama doon teewlu Cheikh Abdourahmane Mbacké si Masaalikul Jinaan, mu wax benn kàddu gu ma dugg, moo ni maanaam nit ki nga xamante ne day topp Yàlla, topp Yàlla dafa bari ay coono, waaye jamono bi muy topp Yàlla bu demee ba yëg ni moom sonn na rek, na xalaat dundu àdduna ni mu gàtte, na xalaat moom nekk bi mu fi nekk ni mu gàtte ak li mu war a liggéey ni mu bare, na xalaat tëraay bàmmeel ni mu yàgge ak aljana dundu ga tamit na mu yàgge. Te loolu lépp li koy dugal aljana ak li koy musal ci tëraay bu yàgg boobu ba du am benn jafe-jafe mooy faggu téef àdduna, maanaam faggu téef bi muy def fii, jaamu Yàlla nga xamante ne moo lay def si kaw suuf. Kon jaamu Yàlla léeg-léeg da ngay dem ba mel lu xaw a yokkat, mel lu xaw a sonn, waaye Cheikh Mbacké nee na boo xalaatee maanaam tëdd ba ngay tëdd fële na mu yàgge rek ak dund àjjana na mu guddee, ndax wax nañ ne àjjana dund ga yàgg na yàgg goo xamante ni bu nu yabaloon benn picc bés bu ne mu jël benn pepp suuf, bés bu Yàlla sàkk mu jël benn pepp suuf ak suuf ni mu bare, pepp suuf yëpp danañu jeex te dund àjjana du jeex. Kon yaakaar naa loolu yàgg na. Kon nit ki li mu nekk di sonn daf ko war a xam, maanaam dafa war a xam njariñu li muy sonn mooy lan.
Loolu mooy tax mu sawar. Waaye bu fekkee da nga nekk si biir mbooloo mi di ànd ak ñoom, di dem ak ñëw rek, di gàddu sa sac, di sol laxasaay, te amaana yow bu la laajoon yow li ngay def ni la nga si am sax doo ko xam. Da nga naan ah man de dama gis gars yi di kii rek, ma ne xaaral naa toog seen ginnaaw, comme ginnaaw ñoom ñu baax noonu daal, nangam nangam. Déedéet, loolu sax baax na, di nga am tiyaaba, waaye balaa mu doon gën a baax dëgg, yow nga fexe ba xam li ngay am ëllëg mooy lan. Ndax nit mënul ñàkk fu maanaam fu muy dem, maanaam mbooloo bu muy dem, jotaay bu muy dem, mënu ko ñàkk. Ñun ñii, ñun ñëpp bu ñu toogoon su jotaay bi tey daan dem si yeneen jotaay, amul neexal. Nit mënul toog unique, maanaam wéet moom kenn, loolu yombul, yomb maanaam doomu aadama yëpp mënul ko, lu néew si doomu aadama ñoo ko mën. Foog nga am ñooy fréquenté ak ñooy waxtaanal. Boo waxtaanul tey sa mbokk taalibe, keneen ngay waxtaanal. Boo nekkul si jotaay bi, si beneen jotaay ngay nekk. Boo demul programme bi tamit, beneen programme nga dem. Kon kay yow santal Yàlla, suñu borom tënk na la si programme boo xam ne yow sa programme bi ay programme yu baax kese la. Amoo benn programme boo xam ne programme savane, programme yu baax kese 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 nga yor, amoo benn programme savane. Saa yoo jugee rek, boo nee bëreet rek dem ci lu baax. Sëñ Tuubaa sax radiyallahu anhu da koy wax, mu ne nit ki warul jug di dox taamul soxla bu ko tax di jug. Comme jékki rek di dox di dem, te ku la daboon laaj la ni la yow mbokk mi foo jëm, da nga naan ko man kat dama jékki rek dox de, xamuma ma jëm. Nit lu am njëriñ moo ko war a yitte, moo ko war a yëkkati, waaye moo war a tax tamit mu dagg ay yitteem. Ndax jamono moo toll foo xamante ni jékki di génn te maanaam demoo sax si lu baax, loolu musiba bu rëy. Kon ñun ñii waa Hizbur Rahman, noonu sant Yàlla bu baax, noonu sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñun suñu dund gépp daanaka sant la war a nekk. Amul kenn koo xamante ni war nañu féete kaw si wàllu sant, amul. Ndax ni ñu mel si wàllu xéwal ak sëriñ bu ñu yore, maanaam loolu kenn fekkulu si. Sëriñ bu ñu yore kenn yoru ko, waaye tamit xéwal gi ñu am kenn amul. Amul rek kenn koy wax ni Cheikh Abdourahmane Mbacké sa moroom la mu koy nangu. La benn mag waxoon, am na benn kilifa bu ko waxoon, mu ne amul kenn koo naan Cheikh Abdourahmane Mbacké sa moroom la mu koy nangu, ko kay xanaa dof. Waaye nit dëgg ko ànd ak xelam du ko nangu, ndax ñoom xam nañ li xew. Kon nanu xam Cheikh Abdourahmane Mbacké mi ñu àndal, dana tax ñu gën ko bëgg, dana tax ñu gën ko sopp, dana tax ñu sawar ci gën koo liggéeyal. Ndax liggéey bii ñu koy liggéeyal, maanaam day wecci la saaba yi doon liggéeyal lislaam. Ndax bu fekkee dañ ni yenn salaa salaam danaan joxe ndigal, saaba yi di jël jaas yi di dem si toolu xare yi di xeexe yéeféer, ndax saaba yi dañuy yegg rek jël seen jaas yi commencé dagg boppu yéeféer? Déedéet. Yenn salaa salaam da leen di wax ni leen boo leen yeggee na ngeen leen jëkk woo si diine, na ngeen leen jëkk woo si lislaam. Bu nangoo baax na, bu leen xeex ak ñoom, li si des ngeen bàyyi suñu borom àtte. Bu nangul ngeen soog a xeex ak ñoom. Ñun tamit liggéey boobu lañ yor. Ñun dañuy jug takk suñu ndigg dugg si biir dëkk bi di woo nit ñi si njub, di woo nit ñi si ragal Yàlla. Ndax am na wuute? Amul benn wuute, amul benn wuute. Saaba yi bu doon ku nu woo rek nga dugg si lislaam, kon ñoom duñu sax yóbbaale jaasi, duñu sax xeex. Kon loolu moo waroon xeex, maanaam xare. Kon nanu xam ni ñun lii ñuy def wecciwul ak la saaba yi doon def. Liggéey bii ñuy liggéey lislaam, doxuñu saaba lañ yor, du lu ci bokk moo tax ñu koy wax, waaye loolu mu am. Ndax yéen salaa salaam dafa ne maanaam nitu Yàlla bu suñu borom yónni nga ñëw jamono, maanaam xalifatullahi fil ard day am ku wut Yàlla si kaw suuf. Jamono bu ñëwee rek, yéen salaa salaam ne suñu borom dana tànn ñoo xamante ni dañuy ànd ak moom di ko jàppale si yeesal boobu. Cheikh Ahmadou Mbacké suñu borom moom la tànn mu nekk xalifatullahi fil ard, mu nekk mujaddid, nekk muhafiz, di yeesal diine. Waaye tamit ba noppi suñu borom tànnaat nu ñu ànd ak ki nga xamante ni mooy yeesal diine lislaam. Loolu la moo fekk kaw. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi jégaluwaat bu baax, di ziar sëriñ bi, di ko dalal bu baax a baax, di ko masawu coono it, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te dolli wéram ak kàttanam. Comme ni nga waxe woon léegi rek, Cheikh Abdourahmane Mbacké mu nekk mujaddid bi nga xamante ni Moo ñëw ngir yeesal diine l'islam, nekk xalifatullahi fil ard. Ba noppi suñu borom tànnaat nu ñun waa Hizbu Rahman, teg nu si wetam, ñu ànd ak moom si yeesal boobu. Amul dara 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 lu ko féete kaw. Kon ñun ñëpp nañ ko maase xam bu baax a baax te gën a góorgóorlu, gën a muñ, ndax lu baax moom ay coono rek moo koy joxe. Kenn mënul am lu baax lu dul coono da ko jiitu. Fàgguteefu àdduna yi rek boo ko bëggee faw nga sonn, waxatuma laak nag liggéey bu jëm si Yàlla subhaanahu wa taala. Kon coono yi ñuy jànkanteel, lu mu metti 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 metti, bu fekkee bëgg na mu woyof, nañu jël suñuy mbir delloo ko si saxaaba yi àndoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi doon dugg di jaay seen bakkan ngir diine lislaam, buñ ko delloo foofu, lu mu bare bare daanu xam ne ñun kon dajun dara, te it dana tax ñu gën a sawar. Xoolal saxaaba yoo xamante ni maanaam seeni waajur dañ leen daan soññ si ñuy jug di xare yi ak di xeexal Yàlla. Am na si benn saxaaba bu tudd Hamza, jigéen la. Am na ñaari doomam yu daan nekk si xare bi di xeex. Xare boobu xare bu metti la woon. Daanaka jullit yi ak yéeféer yi xeex nañu 3 fan, xare nañu 3 fan ndax xeex bu metti. Première fan bi, bi ñu xeexee ba noppi, Hamza dafa dugg si biir saxaaba yi di laajte ñaari doomam yooyu. Waaye bi mu leen laajtee ba gis leen, daf leen soññ ni leen xeex bi jeexagul, des na suba. Kon bu subaa incha Allah na ngeen xool fa xeex bi gën a, maanaam fa xeex ba gën a méttee, na ngeen xool fa xare ba gën a tere, ngeen dem foofu. Bu leen xool lu yomb. Xoolal lii rek, ñaari doom yu góor mun leen bu subaa boo leen dee xeex, xool leen fa xeex ba gën a tere, ngeen dem taxaw foofu ndax Yàlla dimbal leen. Ay doom topp ndigalam, noonu lañ ko def. Bi ñu xeexatee suba, fa xeex ba gën a méttee foofu la ñu dem, ñu boole la ñoom ñaar ñëpp rey leen, ñu am daraje sayid, ndax seen waajur loolu la leen bëggaloon, donte dana metti si moom. Waaye tey da ngay gis ku jug di dem si daara Hizbu Rahman, ay waajuram ñoo koy téye, nanga seen daara yi nangam dafa metti, dafa nangam, dafa nangam, ku fa nekk doo liggéey wala nangam ak nangam. Xam nga ni ñooñu ak ñii gis nañu pas-pas bu baax a baax, waaye dat ñàkk xam mi si. Bu ñu xamoon seen doom yi li ñuy fàggu fii si daara yi, bés bu Yàlla sàkk ñoom ñoo leen soññ ngir ñu jug dem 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 daayira. Kon jot na sëkk ñu xamal maanaam nit ñi daara ji, xamal leen maanaam lan mooy doxinu Hizbu Rahman. Kon kàddu yi mi bëgg gudd, maa ngi tuub di jégalu bu baax, ndax sëriñ moom bu toogee kàddu yi day xaw a diis. Di ñaan sunu borom mu may nu dégg ak topp. Di ñaan képp koo xamante ni teew na fi rek, sunu borom faj aajoom biir ak biti. Di jéggaluwaat ci kàddu yu ñu doon yëkkati bu baax, ay kàddu soññ la yoo xamante ni dañ ko doon jëkkee suñu bopp rek, ndax jàpp na ni ñun ñoo si gën a yey. Kon nañu tuub di jéggale bu baax a baax. Wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin.